Lu may loola Njabi Fall. Président Diomaye bi mu taxee nee nañ maire yi sax dañoo bokk ci li ñuy lijjanti.
Dëgg la.
Maire bu Kébémer nag nee nañ dafa am tëli bu war na dem Njabi Fall.
Dëgg la.
Mais tëli ba daa mel ne dañ koo bëgg a weñ.
Xam nga Ba Assane, loolu moo fi war a jóg. Am réew buñ la ko dénkee dañ laa wax nga yemale ñëpp. Waaye jiite localité tax loola neex nga def. Teguñ ko fenn. Projet bi Njabi Fall la.
Mais daa gudd.
Waaw, bu guddee moom da ko moom.
Ah, moomu ko de.
Moom moomu ko.
Ah, moomu ko de.
Moomaanuwu ko. Ña ko xool ba mu gudd ñu ne ko def ko Njabi Fall, ñoo ko gën a xam ne Njabi Fall sori na. Yéene waa Njabi Fall tëree tax ñu ne ko na tëli bi dem Njabi Fall. Du dëgg. Nit nag booy dévier yëfam da ngay bàyyi ba may leen ko baa nga sarax leen ko. Waa Njabi Fall ñoo moom tëli ba. Li ma leen xamal nag mooy la gatsa gatsa, gis nga gatsa gatsa lu ñu am ñun moo nu ko may.
Ah, bu tëli ba demul Njabi daal bu mu dem fenn.
Tëli bi bu demul Njabi na bu mu dem fenn. Dégg nga.
Mais kon président Diomaye bettee du mën a wax ni ku lii laa
ñu taxaw ne ko maire bi daal moo dawee sunu tëli, du maire dara. Ndax ñun waa Njabi Fall boole ñu ci ñu mu yilif. Ndax tëli bii ñun ñoo ko moom. Nañu jox suñu tëli ba keneen amub tëleem ñu jox ko tëleem.
Am na solo.
Di wax président Diomaye ak ay conseil am nan wallu ji waa Njabi Fall ña ngi sàcc seen alal. Ndax waa Njabi Fall ñoo moom seen tëli.
Mais nag nee nañ maam sàcc ko de, da koy maam dafa waroon dem Njabi mu tourné ko da koy yóbbu feneen.
Loolu sàcc la.
Feneen fu mu ko yóbbu nag.
Faneen foofu daa gën waa Njabi.
Déedéet.
Lu ko ñooñu defal te Njabi defaluñ ko ko.
Dara.
Ah waaw, kon na jox waa Njabi tëleem. Loolooy kilifa gu maanu sëñ bi.
Nga dëgg.
Kilifa da ngay maanu. Waaw.
Am na solo, noo gisee loolu?
Ah non, loolu mooy détournement parce que yooyu ay techniques yi sàcc la yoo xamante si ni dañ koy def.
Ah, bu dee tëli daal yow sa yoon nekku si ñaata mètre, mais na nga def tëli léegi yow.
Voilà, léegi nag loolu mooy càcc, loolu mooy càcc gi gën a rëy.
Bu génne bët lii laa def.
Parce que foo xamante si ni 4 kilomètres moo la fa war a yóbbu. Léegi nga jël yóbbu ko ci 2 kilomètres, am na 2 kilomètres yoo xam ne dugal nga ko ci sa poche. Loolu ay techniques yi sàcc la yoo xam ne ñoom dañ koo yàgg a def. Mais léegi nag dañ ne fulla mooy jaay daqaar. Te mbéjum kanam borom moo koy fajal boppam. Te réew mi dañ koo bokk. Te lu ñëpp bokk na ci ñëpp jot.
Ñëpp jot.
Jub, jubal ak jubbanti. Loolu la président Diomaye Faye santaane. Moom la président Ousmane Sonko woote. Ñun at yi yëpp ci lañ nekk di xeex ba àgg ci fii ñu àgg. Kon li ñuy wax waa Njabi Fall daal mooy nañ am fulla. Taxaw ba li ñu moom bu ñu nangu kenn du ko détourner di yóbbu feneen. Feneen fa ñu yóbbu leneen am na leneen lu fa war a dem, loola yi nañ ko lijjanti mu dem foofu. Parce que dëkk yi dañoo am droit ami tëli, am droit am courant, am droit am téléphone. Te loolu réew mi ñu dëkk di fi fay ay droit moom moo leen ko war lool. Kon bu ñu jël yëfi kenn jox ko kenn, ndax kenn ku nekk ci ñoom natt nañ budget bi. Wax ne lii mooy dem fii. Budget bu ñu ko nattee ba wate ko nag ne lii mooy dem fii, la fa war a dem da nga faa war a dem. Su fa demut ab sàcc nga. Te ab sàcc dañ koo war a jàpp mu indi li nga xam ne sàcc na ko defal ko waa Njabi Fall, tëli ba dem fa. Incha allah.
Loolu de leer na, mi ngi noonu. Yaakaar naa ne waa Njabi Fall dégg ngeen ñaar ñi nga xamante ni yaakaar naa ne bu ñu waxee Sénégal dañ leen dégg te xam nañu duñ waxantu. Li ñu wax it am na solo, na si bàyyi xel bu baax a baax. Bu fekkee dafa bëgg lu mu présenté gouvernement bi, na def la man rek, fa mu yem mu ne ko fa la sama doole yem, gouvernement bi dimbali ko àggaleel ko ko. Waaye bu nee daa sori daal nañ ko yóbbu fu jegeet, loolu taxut du ab liggéey. Njaay, Touba Mbàkke xam naa ne dinaa la ko jox ndax kii nga xamante ni mooy président Diomaye dem na fa. Ministre bi nga xam ne moo yore wàllum ndox mi si suuf ak ndox mi si kaw dem na fa. Dëkk ba nag amul courant, amul ndox, poussière na. Loolu lépp boo ko dëxëñee Touba ak ñëw bu fa président Diomaye ñëw, bu ma noppee dinaa dem si laamuñu daaru num la nit ñooy wax sa ñëw ga nam ko gisee. Mais yow noo gisee li ma la wax nii?
Di wax ne di masawu waa Touba gépp, di leen wax ne gëm naa ne seen coono léegi mu jeex. Ndax président Diomaye egsi na ci pouvoir bi ak président Ousmane Sonko, te ñoom ñu jub lañ, ñuy jubal lañ, ñuy jubbanti lañ. Touba nag day dëkk bu naqaree waxe, waaye taalibe ya fa dëkk soo waxee ñoom dinañ xam li nga bëgg a wax. Waaye dëkk bu toll ne Touba ñun am na 35 forages. Askan wa 8 ans yi bëgg a dee ak marum ndox. Marum ndox muñ mar, ndoxum naan. Te ndox mu neex mii fa am du fa manqué. Te benn forage la fa.
Benn forage du
Benn forage um ndox mu neex du manqué wu Touba.
Touba boo mu gën a mu neex fu mu mën a doon da nga ko am.
Foo ma boo nekkoon fa gën a sori mbànd yi boo wootee fët fët oto bi ñëw. 35 forage yi nga xam ne ndox mu naqari la. Mu xam ne mënuñu caa am benn dërëm, kenn mënu caa jot. Te kenn du ko wax.
Doy na waar de.
Di wax Jomaay yi na ko lu mu wallu waa Touba doyut. Ndax 98% lañ ko woteel. Touba ñoo fal Jomaay.
Wallaay wallaay.
Te fal gan ko fal mooy Man gis naa, billaahi wal kitaabi, maire buy muuru Touba dafa dem wote ji.
Waaw.
Kooku am na ngànt, sëñ bi.
Am na ngànt.
Maire buy muuru, boroom këram wàcc liggéey muy muuru. Dane nañ ko jëlal taxi mu dem wote ji. Sama kër ak këram ñetti kër a ci dox.
Dëgg la, ndeysaan.
Xoolal boobu pas-pas. Kon kooku mérito na lu ne président Diomaye di la wax na nag looy man di def Touba bu mu jaar ca mairie Touba ba.
Waaye déet, waaye yooyu.
Romb jàll rek. Ni oto yi rombe buntu mairie ba.
Kii li mu wax ni.
Ni oto yi rombe buntu mairie bi, na koy rombe mairie ba. Ak bépp entreprise bu Laat Ka moom bu mu jëflanteeg Diomaye.
Entreprise laa daa am entreprise.
Ay lu ne lay def.
De moom warut
Day jaay karo di lu ne lay laat di def.
Kon moom bu gañee ma
Entrepreneur la, lépp lay def.
Kon kay lépp moo koy defal boppam.
Transporteur. Dama ne Touba la fa am lépp, boo ko waxoon sëñ bi dootoo dugg ci dëkk ba.
Kooku liggéeykat.
Waaye dañuy wax président Diomaye ak ministre bi nga xam ne Cheikh Tidiane Dièye moo dem Touba barki démb. Dem na ci forage yépp. Dem na Mbàkke, dem na ba fële dëkku Diop Taïf Taïf. Dem na Sadio.
Ah, foofu yëpp dem na fa.
Foofu fépp dem na fa pour xool ndox mi nu ñu ko mën a lijjantee ba dugal ko Touba, te fii ak màggal Touba duñu am problème mu ndox.
Ah, loolu de bu ko defee di jàmbaar.
Wax dëgg Yàlla jàmbaar la, ndax Kenn mësu cee am ndam te dina ko ci am.
Kenn musu ci am ndam de moom. Yaakaar ay Raakol yu ñuy def ay bërigo yi sakk ak yooyu.
Waaye nag xam nga lu tax man cee am ndam?
Suul daggi teew.
Xam loolu lépp ña koy def xam nañu leen, dañ leen koo sant, ay ponk la leen koy def loo. Du dëgg. Gis nga bis bu seppeel liggéeyam moom Cheikh Tidiane Dièye, bu ci seppeelaat ka ak lu bokk ak Laat Ka, Touba dina laaj Cheikh Tidiane Dièye li mu bëgg ci Touba dana ko am. Ci 2 weer.
Am na si Mën naa nekk non si am na si droit wala.
Am na ci droit. Ku du ab yàqkat am nga droit chaque jour bàyyi ko bañ ko dugal ci sa mbir. Koo xam ne lu mu dugg intérêt am kese la ciy xool, du ci xool intérêt population Touba. Ak waa Touba li ñu wàccee ak moom duñ ko critiquer, amul soxla ci liggéeyam. 100 xale yow dajal Touba kenn na ci xam Laat Ka te mosu koo gis, turam lay dégg. Mais amul benn maire bu mas a jaar Touba boo xam ne nii Laat Ka yore Touba yore nga ko Touba. Fu gën a sori ci Touba boo fa demoon tey ak fi gën a jige ci Touba ñoo yem kumpa ci Laat Ka, xamuñu ko, taxawu leen ci dara.
Taxawu leen si dara.
Du dëgg. Kon beneen bi ci topp mooy maa ngi wax ministre bi mu jël ay matuwaayam yu mat sëkk. Na jëli sax ñoo xëy ne déggunu olof.
Jox leen ko.
Jox leen ko.
Si may na baax.
Nga xam ne boo leen naan sëñ bi ak sawaay nii duñ xam li ngay wax.
Xam woo sëñ
Na fexe ba waa Touba amum ndox di naan di sangu. Dañ ko mérito nag.
Am na solo ak courant bi doy, courant bi dégg naa faa manqué moom it.
De barki démb signalé nañ ma ne ma am na benn société bu nekk Touba, damay fàtte tur bi nu mu tudd. Nee na boo bëggee courant da ngay dem Senelec bindu ba pare. Ñu ne la demal ci société xaw ma nan. Boo demee bu dee fuur nga yor ay 500 000 ngay fay, bu dee kër ay 150 000. Séné loolu mooy lan?
Loolu.
Loolu moo xew Touba fan yi. Waxoon nañ ma tur bi.
Moo tax ñu téye courant bi.
Damaa fàtte tur wa. Tur wa laa fàtte.
Moo tax ñu bëgg a téye courant bi.
Moo tax Touba fi mu toll nii lépp luñ leen mën a dimbalee nañ leen ko dimbalee. Parce que ay baayoo lañu.
Te boo waxee ñaan la titre foncier ak dëkk boppam la.
Titre foncier la ndax sëñ Muntaxa nit maa ngi koy ñaan Yàlla guddal fanam te wéral ko. Lépp lu ko waaye wax rek day yaakaar ne loolu dëgg la. Ndax moom fa mu egg ci mbaax. Te ñi ko jige war koo war a dimbali waa Touba duñ egg ci moom. Li Sénégal li waa Touba di daj. Billaahi wal kitaab boo demee Saam. Ñëw daaru fii nu mu tudd sax? Madiana. Jaar xayra ak Daaru Minam. Deux. Wallaahi lancim dañuy souffrir. Barke sëñ Touba bu ko suñ Muntaxa yëgoon. Billaahi lancim problème bi egg fii. Waaye ministre bi ñu ngi koy félicité, di ko sant, di ko gërëm ci jëf ji rafet ji.
Kon daal boo ko digaloon, boo ko doon digal, da nga koy digal mu dëkkaloo waa Touba ci kanam pour liggéey.
Sëñ Abibu Mbàkke moom sëñ Fàllu, na ministre bi lëkkaloo ak moom. Ab sang la ku jub la. Waaye keneen ku mu fa jox xaalisam, wallahi kii laa ko joxoon rek lay mujjee. Nii rek laat ki ñaata at mu nekk ko Touba, lu ñu jariñ. Xam nga jamono yi mu bëggee yëkkati réseau bi, marché bi, sëñ bi dafa joxe woon ay terrain pour ñu jox ko marché ambulant yi. Sëñ Muntaxa ba mu ci joxee ndigal kañ la? Benn ambulant maan wala benn commerçant am ne mun laa wax fii la. Te dégg naa séddale nañ ko. Ñan lañ ko sédd?
Ah, loolu jar naa di jënti.
Dama ne ministre bi daal li ma lay conseillé man Ndiaye Touba maa ko wax nag. Bépp saagakat buy saaga Laat Ka na nga tàmbali te nga jël ses responsabilités.
Waaw, léeg-léeg ma gis
Li may wax daal mooy ministre Cheikh Tidiane Dièye, man Ndiaye Touba maay wax ak yow. Ab mool bu ko def loo waa mairie bu Touba. Waaw. Roosey mool donc marché bu roosey mool kese bu leen ko jox.
Bu mu ko jox ñooñu.
Waaw.
Am na solo, mi ngi noonu.